Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Comme ni ñu ko defee à chaque fois, saa bu actualité bi tollee fii, lundi bu jot ak jeudi bu jot rek, dañuy ñëw waxtaane li nga xamante ni moom mooy actualité bi ak Mame Wallo Gaynde Faramareen Couture. Donc Mame Wallo, maa leen di jëlee ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Abdou Khoudia. Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu équipe Feeling Dakar yëpp. Di nuyu suñu caméraman bi, Pape.
Papa.
Papa sa di ko jox wàccuwaayam, di nuyu Ngom Daalif. Di nuyu suñu PDG Bamba Diop ak soxnaam. Di wax dëkk Sénégal yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin, amiin.
Di wax si Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér. Ci barke Cheikhouna Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Soxna Waalo mu sëñ Fallou sama turandoo, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ci barke yonent bi. Di ziar sëñ Moustapha Guèye waaye sëñ Lamine Guèye, waa Touba yëpp ak lu murid yëpp nag. Di ñaanal sama papa fa mu tëdd njaareem, yàlla na ko fa suuf oyof, yàlla na ko fa xasaayot fekk Ngom maa xadi. Di wax yàlla na ñëpp am jàmm.
Mi ngi noonu, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Kaawu Mbodia Mbaye, toog nañ ci plateau waxtaan ci. Mais naam keroog bu mu taxawee, verdict bi lu mu wax, que ni dañ ko tëj 6 mois de sursis ak un mois ferme. Naam tëdd na 17 jours. Donc xaw ma 11 jours moo ko dese, xaw ma 13 pour mu libre. Kaawu Mbodia Mbaye ba tey, ban jàngat nga ci am?
Waaw, maa ngi koy ci masawu waale bu baax, Abdou. Xam nga jigéen moom, wax dëgg Yàlla, ñun ak njaboot yu ndaw lañu. Moomu ñu lu kenn suñ nit ku nekk, njaboot bu ndaw bu nekk sa bopp rek nga tal. Li naan jaboot tal tal ta tukki mais tal naa dee. Waaye nag ñu ngi koy ci masaw, di ko masaw suñu bopp. Ndax lii ko dal kat, képp kuy jigéen, même boo nekkul ci comme ni muy liggéey sax, soo ko seetaanee dina la metti. Mais tamit yoon foo ko fekk day daal di def liggéeyam. Ndax nag li révélation yi ñu ko téyee, wax dëgg Yàlla, c'est normal ñu wan na ko carrément kat nit ku nekk booy wax da ngay woddu say wax. Wax dëgg Yàlla, ndax wax das koy wodd. Ndax nekkul nag Sénégal dafa nekk loo xam ne suñu doomi ndaw yi, kon niñ ko waxtaanee man ak yow ci plateau bi, ñëpp a yor téléphone. Xale yëpp a yor téléphone, te xale loo koy jàngal ci téléphone wala loo koy jàngal ci sa kër, yàlla na nekk loo xamante ne mooy lu baax la. Comme que nag xalaatoon naa ne sax dëgg Yàlla dañ koy bàyyi démb nag bu taxawee. Mais comme que nag nee nañ 11 jours moo ci des, xaw ma 10 jours. Ah, sant Yàlla. Ndax am na ñoo xamante ne tubaarikàlla macha Allah defuñu dara. Ñu ngi ci kaso bi, ñu téye leen. Nangu ñu leen a bàyyi benn yoon. Am na ñoo xamante ne dañoo def lu rëy nag, ñu téye leen, nangu ñu leen a bàyyi benn yoon. Kooku moom am na ci lii yëpp na sant Yàlla. Te nag macha Allah gis naa ko am na ay taxawu. Gis naa macha Allah Aziz suñu càmmiñ loolu nga xamante ne géwél bu civilisé te muy liggéey 2S. Taxawaayam rafet na ci. Ak waa 2S yëpp nag, mën naa nag Feeling Dakar ak dëkk bépp presse bi yëpp daal, wax dëgg Yàlla taxawu nañ ko. Te ñun ñi nga xamante ne mën naa ne ñun la bokkal li muy liggéeyal. Wax dëgg Yàlla taxawlu nañ ko. Te mitutlu nañ ko. Maa ngi koy ñaanal nattu bi yàlla na ko fi Yàlla yemale. Ci daraje Seydina Muhammad. Bu ñibbisee it mu changé waat lu bari rek.
Mu changé waat lu bari.
Na changé communiqué bi, na changé lu bari. Parce que communication boobu, Abdou, kenn du ko jàngal kenn. Ñëpp ko xam. Ni nga ni doom di juddoo kenn du ko jàngal nàmp. Noonu lañ xamee loolu muy yeetee. Parce que loolu jarul yeete. Loolu ñëpp ko xam. Wax dëgg Yàlla ñëpp ko xam. Kon nag bu dee moom da koo bëgg a def métier, ba da ko bëgg a def métier, na changé méthode. Na changé waxam. Na changé waxam. Parce que wax li naan bal la. Li naan xuloo xeex rek, Abdou, du ay bal.
Dëgg la.
Nit di nga toog di ambiance, yaakaar ne li ngay ambiance, wax dëgg Yàlla, mënta gaañ kenn wala mënulaa gaañ, fekk na day gaañ. Te luy gaañ lu nekk rek baaxut. Kon bu ñibbisee na defaraat toogaayam bu baax a baax a baax, ndax nit ku baax la, nit ku bëri valeur la, nit ku bëri personnalité la, nit ku mën nitam la. Wax dëgg Yàlla nit kuy ambiance la. Xañ na nag ndog-ndog la rek. Te mu ngi doon def, yaakaar ne li muy def kat aayut. Te fekk na wax dëgg Yàlla li muy def, wax dëgg Yàlla am ñoo xam ne bëgguñu ko sax dégg. Waaw.
D'accord. Li nga xamante ni def na ko, lan la ko mën a jàng moom ki nga xamante ni moom mooy Mbodia Mbaye?
Lan laa ci mën a jàng?
Moom lan la ci mën a jàng en cas bu génnee?
Lim ci jàng bari na. Abdou, benn fan kaso dafa metti. Est-ce que amu fa 2 mois wala li koy manqué bariwul de?
Waaw.
Su dee amu fa 2 mois, li koy manqué bariwul. Benn fani kaso kase ñu ramasse rek benn jour guddi. Nga fanaan police, ñu xëy bàyyi la. Loolu rek ku ci jàngate wut, amoo dara looy seet. Du dëgg. Asatuma nag Mbodja nga xamante ne dafa jaboot biir, jaboot biti, borom këram di ko xaar, ay waajuram dem bàyyi ko, mu téye ak njabootam, uuf leen. Dana ku jigéen bi bu ñuuf uuf njabootam la. Xaj na nag ndog-ndog dikk na. Te bu ndog-ndog dikkee kenn da ci mun dara. Yàlla na fa yem daal ndog-ndog bi. Mais moom lim ci jàngat bari na. Ñun ñiy toog tamit di wax, ñun liñ ci jàngat ak liñ ci xoolaat pour gën a defaraat suñu toogaay bari na.
D'accord, loolu am na solo. Mënuñu ci woon bañ a wax ci kaaw Mbodia Mbaye. Mia Guissé ak Mame Matar Gueye Jamra. Ku wax lii di nga wax li nga xamante ne mooy la ca des. Ñoom ñaar seen problème yàgg na. Bi nga xamante ni moom mooy la Mia nekkoon ci podium bi sol benn jupe. Ci la génnoon wax ak moom. Naam, Mia demande defaat li nga xamante ni mooy na dugg. Mame Matar waxaat ci. Donc ba mu yóbbee woon ko, ñu convoqué woon keroog. Naam, libre na, mais convocation Mia Guissé, noo ko jàngatee?
Moo ko jàngatee, mën naa ne convocation bi man ci li ma ko jàngatee, erreur la rek.
Erreur la.
Ndax nag Mame Matar Gueye du nekk ci suñu réew mi duñu ko defaraat. Kenn di toog ci public naan na nay dugg ba pare di ko ci tudd. Dama yaakaar ne parole yi fa mu ko jëlee ak fa mu ko teg Foofa moo bokk.
Doom moo bokk.
Ndax Mia, wax dëgg Yàlla, kenn gis ko mu def dara ci réew mi nag lu ñaaw.
Dëgg la.
Jigéen ju bëri personne, man de dama ko bëgg. Wax dëgg Yàlla, Mia Guissé dama koo bëgg parce que soo biisut man jigéen boo dul soo biis rek, saaga woo, xasta woo, waxoo lu ñaaw, lu dul ngay liggéey kese. Wax dëgg Yàlla.
War na mën a rafet.
War na mën a rafet. Kon Mame Matar nañuy comprendre ñun. Say doom lañu, say sët lañu. Dee ñuy comprendre rek. Parce que des fois parole bu garaaw jéen. Xam nga tey ji maa ngi naan waaye da ngay zalu. Yenn saa su ma nee Abdou da ngay zalu.
Da ngay salu wax.
Mën nga koo metta fekk ne man du ma waxee loolu dara. Du dëgg. Kon Mame Matar nañuy dañu jéggal bu baax rek. Te xam ne nag wax dëgg Yàlla réew mii nag. Wax dëgg Yàlla nag. Yaa ngi toog li war ci réew mi. Nga di ko def, di saytu li nga xamante ne mooy li ci réew mi. Nga di ñu ko defal. Kon dañu koy sant, di ko gërëm, di ko wax Yàlla ko fi Yàlla bàyyi moom Mame Matar Gueye Jamra. Yàlla sàmmal ñu ko, bàyyil ñu ko fi ci kanamu njaboot gi ak ci kanamu Sénégal ci daraje Seydina Muhammad. Te xam ne Mia nit ku sedd la. Amul benn problème bu dëgg Yàlla.
Ñu bari ne Mia moo am dëgg ci kaw Mame Matar Gueye Jamra. Loolu yow noo ko jàngatee? Parce que buñ demee buñ leen dégloo, dañ ne Mia ci ñi nga xamante ne ñoo fekk woon audience bi, nee li Mia wax dañ ne ko dara nekku ci. Dëgg bi nga xamante ne nii ñoom jàpp nañ ñoo ko am, ñi ànd ak Mia Guissé. Loolu aussi loo ci jàng?
Loolu dëgg amu ca de. Xam nga lan moo fa am? Yoon rek.
Yoon, waaw.
Yoon moo fa am, parce que nit mën nga koo bëgg a teg ci yoon. Te fekk na la nga koy tegee ci yoon, bu ngeen ko waxtaanee woon ngeen daal di jubóo. Kon que moom dafa wax ne kat li way wa waru ko waru wax loolu di ko ci boole. Su toogee ci ndawal buur. Mu ñu wax mu wax. Moom la ta waral wax ja ak fa wax ja jëm. Buñ ko waxee foofa kay, wax dëgg Yàlla nag, problème dafa am. Li nga xamante ne li tax mu am fa dëgg. Ba muy wax wax ja, Mame Matar Gueye taxu koo jóg.
Dëgg la.
Te fan ko déggee, Mame Matar Gueye taxu koo jóg. Looloo tax mu dem ñibbi. Waaye wax ja bu ko Mame Matar moom wax dëgg Yàlla, moom Mia bu ne moomu ko sax, yoon du ko bàyyi.
Dëgg la. Am nañu mën nañoo xaar beneen concert Mia, na dugg bi day ñëwaat. Loolu tamit ban jàngat nga ci am?
Na dugg bi day ñëwaat. Lu tax ba du ñëwaat?
Ah bon?
Ah, na dugg bi ci bagage yi la.
Ah, na dugg bi tax ñu convoqué ko. Léegi nee nañ ko lii dara nekk ci.
Ah non, comme que dara nekku ci te yoon saytu na ne dara nekku ci, Abdou.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla nag, na dugg bi day dikkaat.
Ah bon?
Ah, ni fi salu nekkee rek. Di ku def dara rek nga salu. Noonu la del, noonu la dugg bi di dikkaate. Ah.
Jàpp nga ne bi yéegaat ci li nga xamante ne moom mooy sur scène, na dugg bi day ñëwaat.
Na dugg bi affaire la nag. Bagage la de, waaw, na dugg. Daa neex.
Mais rafetul tamit ci déggin.
Non, na dugg waay, nit ñi nañuy déggee du rafet waay. Abdou, yaa ngi nii ba fa ngaa dugg sama place bi ngay def Faramareen kuti, dangaa ubbi buntu bi dugg.
Waaw.
Kon na dugg, nañ jàppe ne rek buntu ba war a ubbi dugg la rek, wala oto boobu war a ubbi dugg la.
Mais bokkul fi ñu koy xalaatee.
Dama bëgg xel na xalaat lu rafet, boo bët di xalaat di xoolu rafet.
Parce que Mia, wax dëgg Yàlla, man awma lenn lu ma ko critiquer parce que dafa yaru. Amul benn problème.
D'accord, nee nañ Mame Matar dañ ko ridiculiser parce que à chaque fois ku wax wala ku génn mu ne day porte plainte. Ba tey lii fekk ko ci naam yóbbu na Mia, Mia mu ne ci dëgg. Loolu tamit noo ko jàngatee?
Ba tey Mia nekk na ci, nekk ci dëgg bi, loolu lay bañ parce que Mame Matar Gueye kilifa la.
Waaw.
Lu ko yëkkati lu nekk rek.
Am na li tax.
Am na li tax. Lu ko yëkkati lu nekk am na lu mu doon setal ci deram ba tax mu yóbbu ko ci yoon. Kon ñoom ñaar ñëpp mën naa ne ñoom ñaar nekk ñëpp nekk ci dëgg. Parce que lim saytu ban tudd ban jaar ci turam. Ah.
Waaw.
Bam ne loolu kan warta am ndax moom kilifa la.
Ndax kilifa la.
Moom tam dafa way aw wayam. Wax ko ña public bi ñoo ko wax. Kon loolu wax dëgg Yàlla nag. Da xam naa ku ñu war a yóbbu police.
Kan la?
Ñi ñu war a yóbbu police.
Ñooy ñaan?
Nabou Dash ñi nga xamante ne ni ci yu ñaaw rek lay dox.
Waaw, ak rangu.
Ah.
Waaw.
Ñooñu koy yóbbu police. Kooku nga war a yóbbu police.
Nabou Dash.
Waaw, Nabou Dash, Abdou Khoudia, xanaa gisoo wax yooyu yi mu wax Ousmane Sonko nag te tubaarkàlla. Ousmane Sonko nag tuuti na nag, mais suñu kilifa la.
Waaw, premier ministre la.
Wax dëgg Yàlla. Sénégal ci boppam ñoo war di localiser ñi nekk Europe. Di wax ay bal te dëkk fii. Te dëkk fii. Di wax ay bal, di dépasser nit ñi. Di dépasser ki papa jàmbur yi ak yaay jàmbur yi, Abdou.
Vraiment, ouais.
Ñooñu ba gis nga. Président Diomaye, yaa ngi naan jub jubal jubanti. Mais nag dama bëgg ñi dëkk Europe te dëkk Sénégal.
Taal seen téléphone.
Taal seen téléphone yi di saaga kilifa yi. Di saaga ñun ñi nga xamante ne ni dañoo yor suñuy doom. Dañoo yor suñuy famille. Di ñu saaga guddi, di ñu saaga bëccëg, Abdou Khoudia. Ñooñu lañ war a dem xoole côté bu nekk ci Europe. Ñu andi leen Sénégal daal lañu teg ci yoon. Parce que Abdou Khoudia, jigéen dangaa war a waddu say wax. Jigéen doo am fit. Te Nabou Dash gis naa ci moom fit boo xamante ne ni xam ne naa li naan woyu bu dof, moom dof la. Parce que wéra di mënta weesu Ousmane Sonko mi nekk suñu premier président ci ministre. On Abou Dash toog fa mu toog di wax ay wax yu rëy. Wax yi nga xamante ne boo ko digloo sax da ngay tiit. Abdou tamit. Mais yaa ku ko yëpp police da nga koo yàq.
Ne am na ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a jël.
Waaye yow pelante yi am na fu mu gën a jekkee fi mu ne nii ci réew mi. Parce que réew mi nekkul réewu xasante, néew réewu xasante, néew réewu waxantalu ñaaw. Abdou Khoudia, ñun ñu ngi yàq sunu Sénégal te Sénégal dara dàq ko ci àddina.
Boo toogee Nabou Dash di wax yenn genre kàddu yooyu, maa la gën a neex, sama aana moo gën a sax sa bos, loolu naka la lay def en tant que yaay?
Xeeb, xeeblu, dama koy xeeb ba xeebaale sama bopp. Parce que soo xoolee Nabou Dash di nga xam ne jigéen la, man jigéen laa. Ñun kat ay jigéen lañu, ay yaay lañu.
Dëgg la.
Dañoo war a suturaal suñu bopp, dañoo war a mën a wormaal suñu bopp parce que ñun amuñu lu dul suñuy bopp. Amuñu lu dul suñuy doom. Du dëgg. Ñun jigéen dañuy war di xoolaat daal suñuy parole daal. Parce que gis nga yenn yi bëgg buzz ak ñu làqatu ci ginnaaw ko am doole. Warul tax ngay saaga premier ministre. Te xam naa ne Nabou Dash mënta am ginnaaw ba ëpp ginnaaw Sonko.
Déedéet.
Ndax dañ ne ginnaaw Diomaye Sonko la. Kon ñoom ñaar ñu dëkk suñu réew mii, ay ndaw lañ, ay xale lañu. Dama bëgg li ngeen di liggéey fi ne nii ba dëkk bi sentir de crise bu metti bu njaal am na ci réew mii, dëkk bi amatul dara ci xaalis. Ñun ñuy jaay jaayuñu dara. Ndax nag ngeen di jubal dëkk bi di jubbanti. Lépp lu fi la joon ngeen a koo lijjanti moo waral dëkk bi am crise. Du dëgg. Noonu ngeen di lijjantee ñi nekk Sénégal kii. Képp ku dugg Sénégal del ci ay dem aéroport ñuy saaga suñu kilifa yi, wala ngay saaga tey ji Mam Waalo, wala ngay saaga keneen, ñu dem ba sa biir kër tëj sa kër, jénne seen waa kër ñëpp, ñuy tooltalaan ci mbedd mi. Su ko defee di nga ñibbi si yow, ñu teg la ci yoon. Kon saaga yi dafay jeex. Parce que képp ku dem Europe, Abdou, di saaga ay ndey, am nga ay mbokk fii.
Dëgg la de.
Kon am na yenn yoo xamante ne dafa rafetut.
Loolu idée la, maanaam képp nga xamante ne bëgg ngeen soxla nañ la, ñu jël kenn ci nga xam ne sa famille teg.
Dama ne la kenn sax dañuy tuut seen kër dañuy tëj. Dañuy tëj seen kër. Kon wii sa boo fayut lu yaax ni ñuy jëndee sa kër sànnee ci biti. Noonu la ñuy sànnee sa kër ba mu set biti. Kun ko fi def ñaari nit, saagante nday dina dakk. Ndax kuñ ci xañ say mbokk liberté, liberté. Barke Sëriñ Fallu Mbàkke dootoo saaga nit. Foo nekk di nga ñëw te di nga ba saaga.
Loolu dëgg la.
Ndax nag Nabou Dash bëkki dem man bi ma ko seetaane ay laay fam, Abdou, dama mer.
Dafa mel ni saaga yi muy saaga premier ministre bi daf la metti yow.
Daf ma metti, saaga bi mu saaga Ousmane Sonko daf ma metti.
Man xam nga man ku nekk xam ne man politique ma.
Politique, waaw.
Xaw ma nu ñuy politique, bañ naa ba danga naa ma maam Waalo nañ def lii.
Waaw.
May la man ñi bëgg mënu ñemee ma politique.
Si si, tu as Dëgg la.
Te mënuma ko sax nag. Du dëgg. Ndax nit ku nekk li nga mën da nga koy wax. Man mënuma politique.
Dëgg la.
Mais dama bëgg respect, Abdou Khoudia. Tey jii suñu Pamba Diop mii di suñu président bi Feeling Dakar, buñ ko dépassé woon dañuy jaay suñu bakkan.
Dëgg la.
Dañuy waxtaan. Kon suñu premier ministre bi ak suñu président bii, li ñuy tuuti tuuti dañ leen a xool ba bëgg leen jox leen suñu réew.
Waaw, vraiment.
Kon dafa rafetul nga dem Europe rek te dem nga Europe te da ngay ñëwaat force. Te am nga kër Sénégal. Lan la ñuy xaar ci tëj kër yi, tëj këram?
Pour moom mu dikk.
Pour moom mu dikk ñu teg ko ci yoon, ndax moom xam na boppam, nee na carrément su ma ñibbisee sax xam naa ne dinañ ma yóbbu kaso. Mais xaar ko muy ñibbisi bi, Abdou, moo dul yoon. Ndax saaga nday yi Nabou Dash saaga nday Ousmane Sonko. C'est trop, c'est trop, c'est pas trop. Eh ah, man dama jaaxle, Abdou.
Non, dee na waar.
Ah, Mbacke sëñ Fallou Mbacke, man dama mer de.
Mais wax ji bi wax boppam tamit, wax ju bon bi nga xamante ni moom personnel am da koy wax boppam aussi.
Xam nga Abdou, li Olof Ndiaye naan nit nit daf xamul dara. Dof la mais xam na dara. Ndax li muy wax du waxi dof. Fan yee daal li mu def mooy yëfi dof, muy dindi ay weenam ba mu kii.
Wane ko.
Di ko wane. Loolu ku ànd ak sa sako dëgg ta nga yor doom ju góor doo ko def. Waaw wala déet?
Dëgg la.
Waaye nag suñu premier ministre bi mu saaga nday, saaga yi muy moo ma naqari. Man lu fi ne loolu moo ma ñor. Ak ñun ñoom ñu ne Europe, ñun ñu ne Sénégal, ñun ñoom ñu ëpp doole fii. Dangay xool nit saaga la ci ndey sax, wala nit mu xas la ci sax, danga koy mujjee neexal ngir bañ wax ja gën a gudd, ndax li ngay xal danga koy neexal du sa ragal.
Wax la ci wax dëgg la.
Mais dangaa mënta jot ci moom. Moo tax nga koy neexal.
Dëgg la.
Dañuy waxtaan rek. Amuñu lu suñu bopp.
Dëgg la.
Ay jigéen lañu. Nit ku nekk sa vie privée ngay dox. Mais nag na nga ambiance, na nga showbiz, mais saagante ndey yi nañ ko bàyyi.
Rafetul la ma wax dëgg fa Yàlla.
Ah, nañ ko bàyyi, te fii ku fi saagawu ndey boo laay fee doo gis kenn. Boo commencé saaga ndey baa nga xuloo, boo laay fee di nga doo xam ñaata million ñooy seetaan.
Waaw, ñëpp lay seetaan.
Kon dëkk bi léegi lan moo fi am? Abdou, ci ban monde la ñu nekk? Ci ban monde la ñu nekk? Wax dëgg Yàlla, boo ko xamee rek sama rakk ji, sama doom ji wax ma.
D'accord Mame Wallo, loolu am na solo. Tey looloo nekkoon actualité bi. Naam mun ñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan. Di wax te ni vraiment dañuy am mbégte à chaque fois di def ak yow émission, ndax sa dëggute, ndax li nga xamante ni moo nekk ci yow moom ngay wax. Amaan na nit ñi ñooy xool que ni lii Mame Wallo wax waru ko wax, mais yow li nekk moom ngay wax, te loolu mooy nit. Di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV doon seetaan.
Kontaan ci yow Abdou bu baax, sama rakk ji. Di wax Yàlla Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla dëgëral.
Amiin, amiin.
Ak mbooli mu jullit. Di wax dëkk bi Yàlla na fi jàmm njëkk. Yàlla na fi jàmm mujj.
Allahumma.
Ci darajaay Seydina Muhammad. Di nuyu sama xarit bu baax Ndey Safi Seck. Sama seexu Yàlla bi nga xamante nii tama la wax na sama xarit bi yaa moo fi am yor oto bi te nga daje fii. Yaay ji daa mujjee noppaliku.
Ah bon?
Billaay, moo tax sax ñëwuma lundi bi passé liggéey si.
Ndeysaan.
Lundi bi lan doon saraxal.
Doon saraxal.
Maa ngi ñaanal sama xarit bi Ndey Safi Seck. Yàlla na la Yàlla may xolum muñ.
Allahumma.
Yàlla dëgëral la. Ndax nag sama xarit bi jàmbaar nga ci biir jàmbaar yi. Gaynde nga ci biir gaynde yi, tubaarikàlla Seck. Serigne Daga yaay mama Ayda yaay Amadou Fall, sama xarit bi. Yàlla na la Yàlla may xolum muñ.
Allahumma.
May ko say mag ñoom góor. Bàyyuma kenn nag. Billaahi su ma limee damay daal di juum. Ñoom góor Sekk, bàyyuma kenn kenn, Aline Badara borom jaasi ji, sama papa ji. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp nag. Waa kër doomu tànn na fi, bàyyuma kenn, Yàlla leen Yàlla may xolum muñ.
Amiin, amiin.
Ma leen di wax ne métit bi maak yéen ñeenu koy ñoo koy bokk ba baanu koy fekk, te Yàlla na yéex.
Allahumma amiin.
Ndey Safi, Yàlla la Yàlla may xolum muñ.
Amiin, amiin.
Sama xarit nga, sama seex nga, sama lépp nga, lépp lu la mett daf may metti, ndax yaay ji maag yow rek ñoo ko bokk sekk. Yàlla la Yàlla may xolub muñ.
Allahumma.
Yàlla la Yàlla sàmm. Yàlla la Yàlla dëgëral, ndax gaynde nga ci biir gaynde yi. Sa yaay ñaanal la la, sa yaay jëppiwu la, Royukaay nga de bàkki sëñ Fallou Seck jërë sama seex bi. Yàlla na la Yàlla may xolu muñ. Di wax Yàlla ñëpp am jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet ak Feeling Dakar TV. Nee naa la mbégte la ñu yaakaar ak moom lundi bi jot ak jeudi bi jot rek dañu ñëw waxtaan ak moom. Di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin.
Lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, suñu borom defal la ko ci barke Seydina Muhammad.
Amiin waay.
Di jaajëfal papa moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation yi. Di leen jox di daje ba lundi.
Ba lundi incha Allah. Jërëjëf waay, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.